Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala alfatixi alxaatimi sayyidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Yéen ñépp rek fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi, maa ngi leen di boole nuyoo bi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo manta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yow li ma sosoon ak yow ci alquran mile ak lottuloo gim lottuloo mbindeef yi walis ñi mën a indi lu mel ni moom. Moo waral Yàlla bim andee téere bi, xéeféer yeeg seen soxor geeg seen xañaan gi xañaane yonantu bi, ñi naan wax ji daal waxi mbindeef la, xawlul bashar la, ñii ne saaxir la, ab njabarkat la, ñii ne shaa'ir la, moom poète la, ñii ne kaahin la, moom buxaaba la. Wax wax yu bon yooya ngir bëgg nit ñi séexlu ko, suuxlu ko. Yàlla ne da ngeen a xeey seen bopp te fekk yëgu leen ko. Yéen a wax ne waxi mbindeef la, te yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam kenn la ci mbindeef yi comme yéen. Yéen ak moom ngeen bokk benn famille, dégg arab comme ni mu ko déggee. Waaw, kon de alquran ak boppam 114 saar la. Kon dama bëgg ngeen indil ma wenn saar rek ci alquran. Fekk mi ngi leen a njëkk a dëkk ci 10 saar, ne faatu bi ashri suwarin mislihi muftarayaat, indil leen ma 10 saar ci alquran. Ñi xëy suba xëy ngoon ñas ñasi jokkale seeni xalaat bay bëgg a dee, mënuñu ko indi. Gi sax waxu leen benn fan, du ñaar, du ñett, du ñeent, waaye fii bay àdduna bi tukkee lu mat junnee xat ak nangam, indi leen ma ci ba may àdduna bi tukkee 10 saar rek. Xam nga mën nañ laa wax dara ne indi ko, mënoo ko léegi, nga dem wéet nag xoolaat téere yi, liiraat ko, defaat muraajaa, mën a indi li nga mënutoon a indi. Yàlla na dafa ne fi ma leen dëkkee ci alquran ba bay àdduna bi tukki, indi leen ma ko. Gaa yi ñas ñasi suba, ñas ñasi ngoon, mënuñ indi tus. Mu ne kon nag indi leen ma benn saar, wàññi naa leen juróom-ñeent ya, ne faatu bi suuratin min mislihi wad'u shuhadaakum min dunillahi in kuntum saadiqin. Gaa yi xëy suba xëy ngoon mënuñ tus, ba léegi mënuñ koo indi. Mu ne waxatuma fukk, waxatuma benn, indi leen ma wax ju mel ne alquran rek, ci solo lu fàddu lu ñëwagut, ci solo lu paase lu ñëwoon, ci wax ju dijji ju am ren. Ñu leen fal yaatoo bi xadiisi misli yi. Ñi xëy suba xëy ngoon mënuñu indi dara. Yàlla ne nag fa in lam tafaalu walan tafaalu fattaqu naara. Comme nag du ngeen ko def te du ngeen ko def ba mukk, defu leen ko te du ngeen ko def ba mukk, ragal leen safara. Te maa ngi leen di xamal ne qul in ijtamaat al insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha al quran laa ya'tuuna bi mithlihi walaw kaana ba'duhum li ba'din zahiran.
Kon loola rek bokk na ci miracle alquran, mooy dëkk leen ci dara ne leen du ngeen ko def nag ba mukk. Maa ngi fi, yéen a ngi fi, ba bay àdduna bi tukkee, gattax bi ma sampal leen du ngeen ko sempi, te ba léegi kenn sempeegut ko. Loolu rek doyoon nañu war a xam ne yonantu bi Yàllaa ko yónni. Moo tax Musaylimatul Kazaab, kàccor bu bon ba bi nga xam ne danoon xoote ak nubuwatu, yonantu bi yónnee ko leetar ne ko min Muhammadi rasulillahi ila Musaylimatil Kazaab. Fekk moom dafa njëkkoon a bind yonantu bi leetar ne leetar bi mi ngi bàyyeekoo ci Musaylima mi yonantoob Yàlla jëm ci Muhammad mi yonantoob Yàlla. Maa ngi lay xamal ne suuf si yëpp xaaj nañ ko ñaari xaaj, genn wàll gi yaay seen ab yonantu, genn wàll gi maay seen ab yonantu. Yonantu bi delloo ko leetar ne ko min Muhammadi rasulillahi ila Musaylimatil Kaddaab inna al arda lillahi yurisuha man yashaau min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin. Kenn du yonantu bi ne koy suuf si Yàlla moom lépp moo koy doon loo ña ko neex, ña ko neex nag ña ca gën a pare ngir war koo doon ñu yaakaar leen ko moo ñu ragal Yàlla ñi. Waaye gis nga bi ko yonantu bi ne ko Musaylimatu waxut kaasib, waxut kazuub, waaye dafa nekk kazaab, muy siixatul mubaalaxa comme ni ko kazuub nekkee, waaye kazaab moo ëpp doole kazuub. Bi faal la, bi faul la. Mu ne ko nag keroog ba ko yonantu bi waxee ba ni mu génn àdduna mënta waxati dëgg. Bu ne woon lee xar la bañ yaakaar ne xar la, Yàlla mas ko ko muy mbaam ngir firndeel mën a fenam nga ko yonantu bi xooxee muy kazaab. Bu ne woon lii dafa wex xorom, boo ko mosee rek mu saf suukar ngir firndeel mën a fenam nga. Ci lii la nekk ba ba muy dee. Wahshiyu moo ko rey. Wahshiyu mi rey Hamsatu mi bàyyi taxab yonantu bi butti woon xar xar dënn ba, xar xol ba ba puufu ko, doon def lu bon ba lu baax fekk ko ca. Yàlla wan ko ne ko deretu Hamsatu mii di layfil ilaahi wa amil haadi karimil xisaali, kenn du ko puufuy demati safara, kenn du ko puufuy dee ci kéeféer. Ba tax na moom mooma ba muy dee ak tuub na. Keroog ba aayaat aaya jëlee wàccee laa taqnatu min rahmatillahi inna laa yaxfiru zunuba jamian, ci la door a tuub. Ku muus la woon. Aaya jëlee ba mu wàccee dafa bind yonantu bi leetar, inna Allaha laa yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha. Mu ne hee, Yàlla nee na dana jéggale mbooleem tooñaanga yi ba mooy bàkkaarab bokkaale, te man bokkaale naa, kon jarul may tuub, su ma tuubee tamit safara laa jëm. Mu dem nekk ci kéeféeram ga. Wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha, mu ne ay duma tuub ndax wóorul ma man ña neex Yàlla ba mu leen di jégal ci laa bokkam bokkuma ca. Waaye keroog ba laa taqnatu min rahmatillahi wàccee, ci la door a sukk ci kanam yonantu bi nag ne ko maa ngi door a gis ci alquran aaya ju ma gis sama bopp, aaya yi fi jaar yëpp gisuma gis sama bopp. Tudd baatab ashhadu an laa ilaha illa allahu wa annaka rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon kooku mooy Wahshiyu, da doon def lu bon ba lu baax fekk ko ca. Rey Hamsatu doy na lu bon, xotti dënnam ba di puufu resam wa mooy lu bon lu bon. Waaye lu bon loola ca la demee ba Yàlla sowee ko ca mu tuub dugg ci diina ji. Moo tax léeg-léeg nit kiy def lu bon ba lu baax fekk ko ca, léeg-léeg nit kiy def lu baax ba lu bon fekk ko ca. Yàlla la kenn mënta dàkk. Wahshiyu moomu nag moo rey Hamsatu mi, moo rey tamit Musaylimatul Kazaab. Daana wax ne sax ba ma tuubagut maa rey ki gën a baax ci nit ñi, ba ma tuubee maa rey ki gën a bon ci nit ñi. Kon alquran a ngoog, moom mii nag moo ko doon jéem a toppandoor ak te ngir ak mbon. Moom Musaylimatu mu ne Yàlla 10 saar la waxoon, ñu ne waaw, mu ne wàññi na ko ba benn, ñu ne waaw, mu ne danaa ko toppandoor. Wan naasiaati xarqan lay toppandoor. Lu ko bindal mu ne wasaariaati saraan.
Wal xaasidaati xasdan wa taaxinaati taxnan. Ndaw wax ju ñàkk solo, ñàkk geen, ñàkk xorom. Mu ne maa ngi waat ne mbay mi nit ñi bay seen tool yi bay la. Waat naa ne góob gi nit ñi góob seen tool yi góob la. Waat naa ne bojj yi nit ñi bojj seen tool yi bojj la. Loolu mooy waxi lan? Bojji bojj la, ngóob ngóob la, mbay mbay la. Loolu lu mooy waxi lan? Wax jooju xam nga ne ku fasaa sax rus na ko, xale buy nàmp sax rus na koo wax. Waxuma la magam mu kallaf moo xam ne borom xam-xam la, waaye alquran a fasaa ba boo koy toppandoo dootoo fasaaxati. Moo tax ulamaawu balaaxa yaa ngi koy ñaawal ne rakikatun fi lafziha wal maana ka qawlihi wa taahinaati taxna. Kooku mooy Musaylimatul Kaddaab mu bon ma mi doon jéem a toppandoor alquran ak fasaaxam ga. Waaye gis nga ba mu ko jéem a toppandoor moom ci boppam dafa mujj fasaaxa di, ndax alquran kenn mënu koo toppandoor. Loolu lépp nag dafay firndeel ne alquran waxi yàlla la, duhut waxi mbindéef. Bu fekkoon ne ci mbindéef la nekk la wajadoo fihi ixtilaafan kathiran. Bu doon waxi mbindéef rek nga fekk ci wuute yu bari. Moo tax imaamu Shaafi yu ba mu liggéeyee téeréem ba mu ne ay xool leen ko, da nga ci gis yàq yu bari nag. Ñu ne ko ni nga bëree xam-xam nu ñuy nooy taalifee téere ngi ciy fekk yàq, mu ne waxi mbindéef la di. Te yàlla ne maanaam alquran mi sax bu bàyyeekoo woon ci mbindeef ngeen fekk ci ay wuute. Kon man kan lii nag man ci mbindeef la bàyyee ko. Kon nga déggee ne Shaafi yu kenn du moom ci xam ak dégg. Kon nag alquran a ngoog kenn du moom. Buxaari yu wax na ci hadis bu mu jëlee ci Abi Hurayrata, yonent bi ne ma minal anbiyaa nabiyun illa u'tiya ma misluhu amana alayhi albashar wa innama kaana alladi utituhu waxyan awhaahu laahu ilayya fa arju an akuna aktharuhum taabi'an. Yonent bi nee na amul benn yonentu ci yonentu yi lu dul ba yàlla ba mu ko yónnee jox na ko luy tax nit ña gëm ko. Man mii nag lañ ma jox wax yu la goo xamee ne nii mooy alquran. Yaakaar naa ñoom daal maa leen di xëpp ñu leen gëm ñu leen topp. Wax na dëgg, lam yaakaar nu yàlla def na ko, la ko topp topput kenn. Moo tax boroom xam-xam yi ne mbooleem mu'jisaati yonantu ya inqaradat binqiraadi ansaarihim falam yushahidha illa man xadaraha wa mu'jisatul qur'ani mustamiratun ila yawmi alqiyamati. Kon loola rek day tekki ne moom dara melut ni moom. Yonentu yàlla Muusaa ak xetam wa fam ko sànnee mu soppeeku jaan mu téyehaat ko fa la xem. Yonentu yàlla Suleymaan ak xorondangam wa fam waxee moom fa la xem. Yonentu yàlla Daawuda ak nooyal weñ ya fam waxook moom fa la xem. Yonentu yàlla Muusaa ak xaral ko géej gi fam xemoon fa la xem. Yonentu yàlla Huut ak ngelawam la fam xemoon fa la xem. Suleymaan ak ngelawam ya doon yóbbu soppeya wala Suleymaan riixa fam xemoon fa la xem. Waaye alquran moo ñëw ba fa yonentu ba xem mu continuer di dem ba ca àdduna bi tukki, du dañ di fi nekk, du dañ ba aljaana ñi di ko fa jàng. Kon alquran a ngooku. Moo tax Ibnu Abbas ci hadis boo xam ne Bayhaqi yu moo ko solo ci yoon jëlee ko ci yoonu Ikrimatu, mu ne Walid ibnu Mughira ñëw na ci yonantu bi mu jàng alquran. Su ko defee nag fa qaraa alayhi alquran fa ka annahu raqa lahu. Ba mu ko jàngee daal yonantu bi ba yonantu bi jàngee ci moom alquran xolamam mel ni lu nooy, mu jeng mel ni kuy gëm alquran. Fa balaga dhalika aba jahlin fa ataahu fa qaala yaa ammu inna qawmaka yuriduuna an yajma'u laka maalan. Qaala lima? Qaala li yu'tiyakahu fa innaka atayta muhammadan ta'taridu lima qablahu. Xam nga nit ku ne bu nekkee sa xarit da nga xam point am. Xam na ne Walid ibn Mughira ku rëy la. Ba mu déggee ne ma ngay bëgg a tuub rek mu ñëw nag damm moralam.
Ne ko waaw, yow dégg naa ngaa demoon ci yonent bi di sàkku ndimbal, sa mbokk yi yëpp dajale nañ xalal pour bëgg laa dimbale. Mu ne ko lu ma koy doyee? Mu ne ko yaa dem ci yonent ba di fa sàkku may, loolu la ñëpp wax. Mu weddi ko nag. Léegi nag ne ko waaw, kon nag lan laay def nag? Ñu ne ko yow yaa wax ne lii duwul xawlul basar, léegi nag kon looy waxati? Yow koy gëm nga, yow kay nangam ak nangam. Fam jaareek moom foofa nag fekk moom taxaw na ne alquran duhut way, alquran duhuti xasida, alquran duhut njabar, waaye daal li wér taxóor daal wallahi inna li qawlihi alladi yaqulu xalaawatan wa inna alayhi la talaawatun wa innahu la musmirun alaahu muxdiqun asfaluhu wa annahu la yaxlu wa ma yu'li wa ma yu'la. Mu ne nag alquran daal téere la boo xam ne wax la joo xam ne ju dijj la, wax la joo xam ne ju rafet la, wax la joo xam ne ju renu la, wax la ju meññ la, wax la ju sëq la, wax la juy kawe lépp, waaye lu koy kawe mënu fee nekk. Xam nga lii wax na ko, ko wax lii kay wax dëgg yàlla gëm nga yàlla daanaka. Waaye xaritam bu bon bii di Abi Lahab, Abu Jahlin kon moo ñëw wan ko ne ko kat dañoo déggoon ne ngaa demoon ca yonantu ba di fa sàkku ndimbal, sa mbokk ya dajale nañ xalal pour dimbali la. Jomb lu ñëw ka nag mu weddi ne lii daal waxi njabar la, maa huwa nangama, wax ca wax jam ca wax, wax jam cay wax. Fa qaddara summa qutila kayfa qaddara summa nasara summa abasa wa basara summa adbara wastakbara fa qaala in hadha illa sihrun yu'tharu in hadha illa qawlun bashar sa uslihi saqar wa ma adraka ma saqaru la tubqi wala tadharu lawahatun lil bashari alayha tis'ata asar. Demeet balaa yaat ya jeex. Moom nag moom kon demoon na bay bëgg a baaxle, waaye xarit bu bon moo ko yàqal. Yàlla ne nag ba maag moom, darni wa man xalaqtu waxidan wa ja'altu lahu maalan mamdudan wa banina shuhudan wa mahattu lahu tamhidan. Alquran a xéeme. Xoolal ma bi leen nose rek, xoolal ma kile kii le nose. Mu ne ba maa kii nga xam ne man yàlla maa ko bind, man kenn wéet ca, may ko xalal ju bëree bëree bëri, may ko ay doom yu góor yoo xam ne fu mu toog gaara place ba ñu wër ko. Waaw, dégg nga, ji yëkkati ko guddal fanam wa, mu taxaw di waxati wax ju mel nii ba maag moom. Su ko defee nag kon alquran a ngoog lottal na way njëkk ñi, alquran a ngoog lottal na way mujj ñi, alquran a ngoog ku ko jéem a toppandoor loo fasaxa fasaxa da nga mujj fasaxa di. Alquran a ngoog ajma al uqala wa ala anna kitaaballahi mu'jizun walam yaqdur ahad ala muaradatihi. Loola moom ñëpp ci dëppoo. Moo tax alquran ku ko dégg rek dugg ci. Moo tax alquran mi wax ne wa in ahadun min al mushrikina stajaaraka fa ajiru hatta yasmaa kalaama laa. Kalaama laa ku ko dégg rek jébbalul ko, xamul dara. Alquran a ngoog wa qaalu lawla unzila alayhi ayatun min rabbihi, yàlla ne déedéet, qul innamal ayatu indallah. Kon ndeke aaya yàlla la, kawtéef la, miracle la, wa innama ana nazirun mubin. Alquran a ngoog ña gën a fasaa ci ñu fasaa ngi ci arab yi ci seen bopp mënuñoo indi li mel ni ñoom, lu mel ni moom ak lum tuuti tuuti. Kon moom nag lottaloo gim lottaloo mbindeef yi miracle am yi duut benn. Ndax boo jëlee innaa a'taynaakal kawsara ci la leen dëkk, moo gën a gàtt ci alquran, te moom ñetti aaya la. Kon da ngay jàpp ne alquran baat bu nekk rek mu'jizatu la, aaya bu ne mu'jizatu la, saar wu nekk mu'jizatu la, ci boo ko jëlee comparé ko ca noona. Kon boo ne tamit aaya ji saar wi ñetti aaya la te ci la leen dëkk, kon ñetti aaya yu nekk tamit mu'jizatu la ci alquran. Moo tax kon moom alquran benn lottal la gu dagale ay lottal yu bari. Lottal na mbindeef yi, miracle la bu rëy ci ni ko yàlla tàppee. Baat yaag nañ xàndeek, nañu riime woog, nañu fasaaxeek, balaaxa ba ca nekk bu jéggi dayo bi nga xam ne arab xamut ko woon, loolu rek lottali boppam la. Ñaareel ba tamit Nose gi ko nose gu yéemu gaag, usloob bu tumuranke gaag, xuutee gi mu xuuteeg usloobu arab yeeg, ke nasru baag, ke nasru baag la ca xaju, loolu dafa lottal, loolu rek miracle boppam la. Li mu làmboo ci ay xibaar yu fàddu yu paase woon, yonentu bi fekkeewut ko te nekkut historien, mënta bind, boo bindee jox ko du ko mën a liir. Loolu ci boppam ku ko xamut, ku ko fekkeewut te mën koo nettali ci téeréem ba, kooku dafay tekki ne miracle boppam la. Solo gi muy solo loo xam ne ñëwagut, mi ngi ci suñ kanam, ñi koy dund ay seekal, te bu ñëwee nam ko waxee woon noonu lay ñëwee. Ñaata la fi alquran wax? Xoolal bi alquran di wax ne id hamma taifataani minkum an tafsala, te booba loola xamagut, te bam ñëwee noonu la demee. Na la alquran waxoon tamit weer leen, wa yaqulna fi anfusihim lawlaa yu'adhibuna Allahu bima naqulu, fekk dañoo waxoon lu waxu wutoon, ñi wax lii alquran weer leen seen wax ja, mi ngi nii ne wett ñu koy jàng. Ak alquran wax gi mu wax ne maanaam walan yatamannawhu abadan, yéen da ngeen a wax ne kay yéenay dugg aljaana yéen rek, mbébét leen dee, yàlla tofal duñ ko mbébét mukk. Te ba tey gisagoo yahud buy mbébét dee, lu yàlla bind ñoo ci gën a ragal dee. Solo googa mu solo loolu lu fàddu lu ñëwagut tam nam ko waxee na la amee, loola mirakalu boppam la. Naka noonu tamit li mu làmboo ci ay xissa yu yéeme, li mu làmboo tabaarakallaahu ci wàllu lottulooga, ci wàllu siifur, dinaa ci ñëw, naa defal émission boo xam ne siifur rek laa cay wax. Ni lay xamee ne alquran siifuram moo man ñëpp ci siifur. Nga xam ne tamit nim lottuloo tabaarakallaahu mbindee fi ci bëri luñ koy wax te du sàppi, bëri luñ koy dégg te du tax ñu yokkat ca déglu ga. Loolu kon xam nga ne dëgg dëgg day tekki ne am xuliqu min xayri shay'in am humul xaaliquun. Demeet moo tax na la daloon Jubayr ibnu Mut'im ba mu déggee ñuy jàng wa tuuri, ba mu jàngee suratu, ba mu déggee suratu tuur, yonent bi ko ji ko jàng ba hegg ci am xuliqu min xayri shay'in am humul xaaliquun rek mu commencé mel ni ku mu ne kaada qalbi yatiiru, sama xol bee kontaan ba may bëgg a naaw ngir ak mbégte. Foofa rek la al yàlla branché gëm yàlla ci sama xol. Te ba biy dégg lii booba gëmagut ko. Bokk ci tamit li koy jàng laa yamulluhu wa saami'u laa yamujjuhu balil ikbaabu ala tilawatihi yusidu xalaawatan. Loola lépp miracle la. Naka nen tamit nekk di miracle boo xam ne dafay des, boo dégloo dégg, boo làmbee daj, boo waxee wax ko. Loola tamit kaawteef la ci kaawteefam ya. Nekk gim nekk di mujj ak téere yi te doy walis lu dul moom, te dara mënta doy walis ko. Lañ soxla woon ci xisa yépp wax na ko ba yàlla ne inna hadha al qur'ana yaqussu ala bani israila akthara allazi hum fii yaxtalifuun. Loola lépp ay miracle la. Kon moom benn miracle la bu dajee ay, bu dagale ay miracle yu bëree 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 bëri. Qaadi Iyaad wax na ko ne alquran daal dafa amee ay anami lottaloo gim lottaloo mbindeef yi, mu tënk ko ci ñeenti façon. Ijaas gim a nekk ci moom da ko indi ci ñeenti façon yoo xam ne yu tumuranke la. Kon lottaloo gim lottaloo moom alquran ba tax boo ko doon calculer yépp moom kenn dana mat lu mat 2000 yi mu'jiza ak lu teg. Ndax boo ko doon jël ci tënk gim tënk saar wi ci faatu bi surati mislihi, te li gën a tuuti ci saar yi moo doon innaa a'taynaakal kawsara. Te boo doon jël alquran ngay lim tabaarakallaahu li ci nekk moom alquran, boo doon lim baat ya dana mat moom kenn bopp baatam yi rek man na 70,000 baat ak 900, dégg nga, ak 900,000 baat, 70,000 baat ak 900 baat ak 34 ci ay baat. Nga xam ne kon te baat bu nekk rek Qaadi Iyaad nee na boo ko jëlee ñeent dafa lottuloo ci ñeenti façon, ñeenti xanam la baat bu ne lottuloo. Kon alquran lim nekk di miracle kenn mënu ko jéem a compter, jéem a compter miracle am yi fo lay niru. Maamalaaji mal nee na tax daaduha abasun Miracle yonent bi alquran jiitu ci jéem ko lim foloy niru. Kon alquran a ngoog, yonent bi daana wax ne law kaana alquranu fi ihaabin ma akalathu naaru. Alquran bu nekkoon ci der sax safara du ko lakk, ngir wattu goo xam ne Yàlla wattu na ko ko, ak yéeme gu rëy goo xam ne nekk na ci alquran, ak lott loo xam gaak miracle yu xéemu yi nga xam ne dafa daje ci moom te doo ko gis ci beneen téere, ci balaaxam baak tabaarakallaahu uslubam baak mën a solom lu fàddoom laak mën a solo lu ñëwagut laak xam-xam yu bees yi nga xam ne tey tudd na ko te bam koy tudd ñëwagutoon, te bam ñëwee dafa ñëwee di comme nam ko tuddee. Kon day tekki ne téere bii daal téere la bu màgg a màgg a màgg. Kitaabun karimun min karimin mukarramin rekk la. Nañ ci góorgóorlu kon di ko jàng, góorgóorlu ko tamit di ko toppatoo, góorgóorlu ko tamit tabaarakallaahu fonk ko ba bañ a def la waaja defoon boroom xam-xam bu mag, jàpp ne ku fasaa la, mu ne day jéem a toppandoo alquran, ne nañ ko soosal daa yi, jox ko lu mën a am dundab ren ba déwén, jox ko ay këyit mu tëju. Waaye tëju na mujj di bind di xotti, di bind di xotti, di bind di xotti ba xat ma dellu si mënta bind benn jumla bu jub. Alquran ku ko toppandoo dootoo fasaaxat yi. Mooy téeréeb Yàlla bi nga xam ne tabaarakallaahu ku ko jàpp jàpp nga ci buum bu dul fasantiku, bu dul werantiku. Buñ xéem nag baat beeg alquran ji rek, nañ dem jàng ko, nañ góorgóorlu jàngaloo ko suñ doom yi. Yow mi may dégg te feroo hijji, jëlal ko far hijji nga koy jox ci sa wërsëg mu lay jàngal. Yow mi fer hijji mën a goo dawal, seetal ku mën a dawal mu lay jàngalal. Yow mi ko man sa doom yi mënu ko, wutal ko leen di jàngal. Yëpp nga def ko ci sa doom yi. Bu ëllëgee boo nga mën a bokk ci Yàlla waxoon ne qu anfusakum wa ahlikum naaran. Waaye rek seexlu daara yi rek, ñu jël maanaam jëbuli sa daara yi, bañ loo ko nit ñi, ñi wan ko gannaaw. Jàpp nañ ne kuy jàng alquran daal ku tarde nga, ku torox nga, sarax rek nga xeeyoo. Ba tax na saraxi ay këyiti tabax rek ak ganaar goo xamee ne nii boo ko bëggee laal sax mu dee, ak bëy wu làpp lañ lay sarax. Ñay jàngalu timit ni ca xëpp buy ca àll ba, koo dugal ci daara bu matee xoo mat nga nangu ko. Buy ca teeru bi koo ñàkk yaakaar rek, koo xam ne da nga ragal ne wuyu lay doon, dugal nga école essayé dara doxut, nga ne naa ko dugal ci alquran ji tanta sens rek. Waaye koo xam yaakaar doo ko yóbbu ca daara ja. Loola lépp kon bëgg a jël alquran seddu ko ndes, loola tamit musiba mu rëy la moo xam ne buñ ko bàyyiwut Yàlla mën nañoo toroxal. Kon nag nañu bàyyi xel alquran te fonk ko. Maa ngi leen di tàggu fi ba suba ci waxtu wi. Du ma dañ di ànd ak yéen ci alquran nag lott loo gaag la ca aju ci waxtaan yi di ñëw insha allahu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare, bu fekkee abonné ko na nga abonné te bës tous cloche bi, ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.